Bi nga xamante ni waxtu wi wu jotee chaque mardi ñu ànd kook le professeur Arona Niang. Mu mel ni ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak te di leen jox seen wàccuwaay. Mbégte lay doon saa su ne di toog fii di janoo ak yéen ngir waxtaanee tolluwaay réew mi, ndax seen mbégte defe naa moo war a doon sunu yitte, ba tax na duñu tàyyi di waxtaanee li nga xamante ne nii moom ngeen di xaar ci moom. Waaye saa su ne daanaka sax mënees naa wax ni ñetti pàcc la bii ñuy jagleel actualité nationale, actualité internationale, waaye saa su ne tëjee ko ak yóbbalu bés bi, moo xam ci wàllu motivation, coaching, développement personnel, ndax askan wi am na fu muy toll dina koy soxla, surtout li xew démb ci wàllu wutum liggéey. Dinañ ci ñëw soxna tuuti nga waajal ma élément googu, ndax xam naa Arona ñàkkul ni am na taxaw seetlu gim ci war a def. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu waay nekk, àddina wërngal këpp. Arona, dikkaat nañu ginnaaw bi ma nuyoo kilifa diine ci réew mi, kilifa aada yi, nuyu jàngu bi, bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Maa ngi lay yóbbante sa nuyoo soppe yi nga xamante ne nii moyen de transport gu ma jël rek, koo ci dajal rek mu laaj ma la, comme niñ may laajee Serigne Saliou Gueye, sunu doyen boobu. Su ma duggee ci clando yi, ci taxi yi, jakarta maan yi, tata yi, BRT bi ak bu mu ci mën a doon rek, yégal ni am na ñu lay bàyyi xel, am na ñu lay ñaanal. Yow it bu leen fàtte di leen bége. Kon mbokk yi, bu leen nu fàtte ci ñaan yéen ñu fa tax a toog, ngeen ñaan Yàlla kattanal ñu, mais ñun ndam ak tawféex. Bu ko defee rek saa su ne ñu mën leen a bégal ci ay xibaar yu wér te wóor. Arona, dikkaat nañu ci mardi bi ngir waxtaane waa tolluwaay réew mi, adduna bi, waaw.
Ndeysaan.
Dalalal ak jàmm.
Muy sas gu rëy.
Waaw.
Waxtaanee réew mi ak àdduna bi ak ndaw yi.
Ñun kenn gën ñu dëgër fii.
Waaw, mais sante ko borom bi rek. Ndax yaakaar la. Waaw, di ñaanal ñëpp. Yàlla defal ñu jàmmi xol, jàmmi xel, jàmmi yaram.
Wallaay dëgg la.
Wérub xol, wérub xel ak wér gi yaram, Yàlla defal ko kenn ku nekk ci ñun, defal ko àdduna bi yëpp, defal ñu jàmm. Jël nuyoo bi di ko jox ñëpp. Képp fépp fu waay mën a ne, nuyu naa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fay naa aussi ñëpp ñi lay yeggee ak di la yóbbante sama nuyoo ci ñoom, ak képp kuy tiitaroo safo Arona aussi.
Macha Allah.
Yàlla na la Yàlla fay.
Arona Niang, fin de suspense ci audience bi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi ko doon xaar ci bésu 4 novembre bi fële ca Versailles, ca réewum France, ci mbirum Madiambal Diagne, ndax dañ koy extrader dem déet, waaye mel na ni renvoyé waat nañ délibéré bi bésu le 25 novembre. Alors bu ñu dikkaatee ci chronologie des faits boobu ak léegi, fi mbir yi tàmbalee ba fi ñu toll tey ak li ci jot a xew yëpp, Arona, ndax li ñëpp di xaar, ndax dina dikkam déet, fan la wànneen di mujjee ki gëtëm ginnaaw dogal gi nu am? Mu mel ni temps bi mi ngi gën di voilà, donc jouer moom ci faveur am. Noo gisee tey dogal gi nga xamante ni moom moo amaat ci ay mbiram?
Dina yàgg di jouer ci ay faveur am.
Le temps.
Ouais.
Il lui est favorable.
Waaw, dina ko continuer.
Moom du wax Lamartine ne au temps suspend.
Wallaay dëgg la, moom temps bi dina ko yàgg di favorable. Fii la woon aussi ci Sénégal 7. Defoon naa ci chronique ci benn ci waay bu doon intervenir ci télé yi. Doon def chronique. Amoon na lobby ak organisation bu nekkoon ci ginnaawam. Fii la, fii su ma jumul aussi, wala ci beneen télé laa ci waxoon lu mel nii aussi, lu mel noonu ci Farba. Lu melaat noonu aussi laay waxaat ci Madiambal. Il y a une organisation derrière lui. Il y a une forte organisation derrière lui. Oui, son dossier, c'est pas petit. C'est du lourd, très lourd même pour l'État du Sénégal. Il y a toute une organisation, lobbying et tout un mécanisme derrière extradition, jàpp, médiation, àtte ak dossier ak jugement wu Madiambal Diagne. Ça sera pas quelque chose bu ñu jàpp ni c'est pour 2, 3 jours, c'est pour 2, 3 mois mu jeex, après on l'amène à Dakar. Non, non. Maintenant jamono dina doxaat ba ci kanam. Dinañ toj lii ñu wax nii, détail bi dinañ ko gën a tasaare, parce que parfois am na ci yenn information yoo xam waroo ko jiitu.
Waaw, bu ma la déggee am na loo ñuy waajalal.
Waaw.
Am na loo xam ne yaa ngi ci
Ci dossier bi, waaw, dañuy bàyyi ba affaire yi ubbeeku, après ñu ñëw.
Nga ma mosal tuuti.
Waaw, mosal bi mooy dafa am ci benn organisation lobby.
Maanaam lu yëngu lu ne.
La ko yëngal ko ëpp doole.
Kon Madiambal mi du jëmmi Madiambal mi.
Déedéet.
C'est l'arbre qui cache une forêt.
Voilà. C'est très sérieux nag et très sensible.
Ce dossier là.
Ce dossier là, li mu wax, man gaw ma ko, wóoruma. Li mu waxoon ak Babacar Fall ak Maïmouna, loolu sama yoon nekk ci. Loolu wóoruma. Mais en tout cas, li ma xam, li ma yore ak li ma yëg ak fi ma toll ci information, mi ngi ci organisation bu ko porté moom, te day dox pour déstabiliser Sonko. Te bu ko xeebee, bu ci duggee, dina am loolu. Nan enregistré émission bii nii tey.
C'est-à-dire, si je te comprends bien, sunu autorité yi, bu nu jëloon sérieux, war nañ gën a jëlaat sérieux.
Voilà.
Bañ ko jël à la légère mbirum Madiambal.
Bu nu jàpp ni benn journaliste la bu nu bëggoon jàpp mu daw. Non, non. Il est derrière. Waaw, sori na foofu lool nag. Soit da nga koy jël très sérieux, song ko, nga jël ko à la légère, mu yàqal la te du mujj fenn, nga bàyyiwaat ko ci suuf. Ñaar yooyu moo am: soit dina nekk toli bu rëy pour jàppam, dina ne coow lu rëy, wala ñàkk jàppam ci ñàkk farlu mu jural la ay séquelles ak ay wax yu nga xamante ni mën na, ak ay jëf yoo xam mën naa yàq. Et dossier boobu, yaa Macky aussi derrière, ci biir ñi nekk ci
Parce que j'allais te demander ñan ñoo war a mën a ngemb Madiambal Diagne ba mbir yi àgg fii. Là, tu m'as dit que il y a Macky derrière. Comment?
Waaw, yaa Macky derrière. Mooy li ñu waxoon fii, Macky a deux options: soit mu jël Nations Unies, mu xaw a tane tuuti, soit mu jéem a revenir en 2029. Un des deux. Ñaar yooyu yëpp du ci bàyyi Sénégal bu Diomaye ci jàmm. Ñaar yëpp, même bu nekkee Nations Unies, ça sera pas facile. Bu nekk bu ñëwaatee, bu jéem a ñëwaat 2029 aussi, ça sera pas facile. Soit moom suñu empêché wul candidature am, dina am candidat bu nga xamante ni ils vont venir avec des moyens, voilà, ils vont essayer de déstabiliser. Boobaa Sonko Diomaye, seen duo bi na compter ci jeunesse bi. Bu compter wul ci jeunesse bi, ñàkk na. Mais malheureusement, jeunesse bi amuñu kayit. Loolu bii bu ñu jox, bii bu ñu jug léegi dox ci.
Boobaak léegi yaa ngi ma koy wax, mais.
Oui, amuñu kayit.
Ça paraît sérieux là.
C'est très sérieux, c'est très sérieux.
Ëpp ci ndaw yi am ci moom cofeel di ko topp.
Wala amuñu kayit.
Dese nañoo am kayit.
Wala amuñu kayit. Ñi ci am kayit, non votant lañ leen bindal. Te loo leen yokk yokk, ñoo votant yi lu nu bari bari motuñu 300 000 électeurs au moins. Te mënoon nga am ci ñoom 1 million d'électeurs. Sénégalais yi ñoo ëpp Malien. Ñun mot nañ 18 à 20 millions. Maliens yi moins de 18 millions d'habitants la. Mais Maliens yi ñoo ëpp nombre de votants inscrits que Sénégalais, parce que Sénégalais, il faut nga am 18 ans d'abord ba pare. Wóorul, mën nga am 18 ans ba pare ñu bindal la non inscrit maintenant.
Mën nga am 18 ans sax et que tu n'es pas éligible aussi.
Tu n'es pas éligible en plus. Donc nan dox le vrai combat. Macky Sall loolu la xamoon, dafa xamoon ni jeunesse bi àndul ak moom, mu dem defal leen ñoom ñëpp non votant, mu dem ci maire yi ànd ak ñoom. Maire yi fajar la ñuy yeew vote, ADN la, dafa bokk ci seen jikko. Teel a togg li ngay togg, sañse ni damay voté ji. Booy dañuy xbet, dañuy seetaan match, dañuy parier.
20 % yi waru waa ji keroog nee na 1 million laa gën a ñu dagg ma 200 000.
Waaw, donc ñi ñooñu, pour nga yëkkati leen dem voté loo leen noonu ci ñoom, mën na la topp ci euphorie nii. Man acteur laa ci élection depuis 2014, depuis 10 ans ngi nii. Su ma nekkul mandataire, siégeant laay nekk, wala responsable de centre wala de parti, wala ma nekk membre Sénat. Duñu voté par rapport ak masse. Su ma nee duñu voté, wax ma jeunes yi duñu voté par rapport ak masse. Dañuy mot 1 million, mais ci 1 million yi, 200 000, 300 000 ñoo ciy voté.
Non, li nga wax, li ko war a mën a dëggal sax mooy quand on nous dit qu'on est 18 millions de Sénégalais, fichier bi.
Matul sept.
Non, fichier bi ñu ne 6 millions.
Waaw, 6 millions d'électeurs.
Mais yow, vote bi weesu, li voté motul sax 4 millions.
Ba pare 6 millions yi.
Waaw.
60 % de 6 millions ñoo voté.
Ñoo voté. Léegi ci biir 60 % de 6 millions yooyu, nga jël ci li ci.
Jeex, muy 54. Mooy ça veut dire que 2 millions et quelques ñoo ko voté.
Donc
Ci 2 millions et quelques yi, 1 million et quelques yi ay mag lan, 1 million et quelques yi ay mag lan.
ci Population boo xam ne 75 %.
75 % yi amuñu 35 ans.
Ñu ngi diggante 18 35.
Waaw, te amuñu kayit en plus.
Waaw, loolu mat na bàyyi xel.
Calcul bu extraordinaire la.
Ça devient sérieux.
Lu nu war a def, c'est très sérieux nag. Sonko ne pourra compter que sur la jeunesse su bëggee régner waat en 2029, et cette jeunesse là, genn wàll gi amuñu kayit.
Amuñu kii. Am nga wax nga lu am solo, mais balaa ñuy jàll, Arona, gëm nga li Madiambal Diagne jotoon a jukki ci sortie mi mujj ci mbirum contrat d'armement gu ñuy jox Ndeye Khady Ndiaye, ñu ne déetawaay Mu am yeneen xibaar yi mu joxe ci jokkoo gi mu jokkoo woon ak le général Birame Diop ci ay dossiers yu sensible, takk gi Sonko takk ci mbirum MFDC Casamance, j'en passe, et que tamit nee na am na yeneen dossiers yoo xam ne mi ngi ciy toog, mais.